Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ngir Yàlla, wala ngeen demee ni ngir Yàlla, wala ngeen dugg ci biir
La.
Ilaha illallah. Fa la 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 ilaha illallah.
Yàgg nañoo pose première pierre, yàgg nañoo inauguré ab liggéey, waaye tey nag delloo nañ nit ab cëram. Ndax defe naa ne li ñu toog teg pose première pierre wala ñu inauguré ab infrastructure ci kër Cheikh Ibra bariwul. Ndax nit ñoo xam ne wutuñu dara, bugguñu dara, duñ laaj dara, lépp loo xam ne jóg na rek ñu jébbal ko Serigne Touba. Kon nag te Serigne Touba waxoon ne ku liggéeyal Serigne Touba taalibe lay fay. Kon président de la République def na ba tey, waaye tey jii def na lu jara def, def na lu am maanaam. Jox na ko ko mat a jox, def na ko fu ko mat a def, jox na nit aussi dayoom bi ko Yàlla jox. Ndax bu sëqee jox Daaru Karim, sëq jox sëñ Modou Moustapha, sëq jox Cheikh Ibra, ah, def na lu ko mat. Kon nag faw ñu sant ko, ndax sëriñ Abdou Lahad de moo wax ne ku ma defal ba ñëpp lu ñëpp gis ma sant la ba ñëpp dégg. Moo waxoon ne du ma sant ku ma defulul dara, waaye boo ma defalee lu ñëpp gis ma sant la ba ñëpp déggoo ko, te def na lu ñëpp gis. Kon nag wax ji du gudd, dañu leen doon dalal rek di siyaare waa kër Maam Cheikh Ibra Fall yépp.
Di indi nuyoo bu ànd ak ziyaar bu son excellence président de la République Macky Sall ci taxawaayam ci biir Touba ak yéeneem ak jëfam lu ñuy war a tàmbaliwaat tey mu dolliku ci lim fi jotoon a def. Loolu mooy lan? Ñëw ci kërug ndigal, ñëw ci kërug jëf, di fi feeñalaat yéeneem ak jëfam. Ñuy war a tàmbali incha Allah tey di def teg xeer wu njëkk ci tëli bi nga xam ne moo jóge ci soqi koo ci tëli bu mag ba ba jëm si fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall. Moom la ñuy teg xeer wi tey. Fii it ci kër gi am na jafe-jafe ndox yu ñu fi joytu woon bi ñu fi ñëwee maak Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaïndé Fatma. Loolee Yàlla dogal na saafarawu na, ndax forage bi moo paanoon pompe, defaraat nañ ko ba ndox ma ma ngay xelli. Wax na it ne nañu tàllalaat ay tuyaux yu yaatu mu jëm ci mbedd yi aju ci gox bi ba ndox mi gën a yaatu, ñëpp jotu ci. Bu dee ci wàllu courant bi tam, wax na ni fu mu yem nañu ko xool, sofaat ko fa, dolli ko ba mu gën a yaatu ci gox bi. Xam naa fi ñu toll rek dafa xaw a xat ak liggéey bi ñu nekk muy campagne électorale bi, waaye incha Allah ki doon ànd ak entreprise yi fi ñëw di def loolu ci wàllu ndox mi wala wàllu courant yi muy Abdou Lahad Touré, bu luy jàllee incha Allah dana àndaat ak ñoom ñëw fi ngir lépp loo xamante ni luñ fi war a mottali la, ñu mottali ko ba kër gi ak sëriñ bi am ko niñ ko bëggee. Kon sëriñ bi, ñoo ngi lay sàkku nga ñaanalal ñu son excellence président de la République Macky Sall ci yéenuy rafet yi nga xam ne am na ko ci Sénégal, waaye rawatina ci biir Touba, te dara warulu ko lu dul xam ne dëkk bi am na lu fi war ci fànn yépp. Ndax lii ñuy def fii kat, ni ko monsieur le maire Abdou Lahad Ka waxee rek, dañ koy jëmmale ci kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, mu ëmbaale yeneen yi nga xam ne war nañ koo def ci dëkk bi, Waaye ki nga xam ne moom la ñu yëkkati liggéey bi teg ko ci loxoom, incha Allah bu toogee fii te bokk ci service buy liggéey di saytul état bi wàllu liggéey, dana gën a leeral jëf yi nga xam ne moo jëm ci tëli yi, tàmbale ko ci bii ak yeneen yi ci aju yépp, te dara génn ci Cheikhul Khadim. Lépp ci biir kër Serigne Touba yi la nekk, ci pàcc yi nga xamante ni yittewoo woon nañ ko fa, mu doon demande sociale boo xamante ni bi bu jëm si woon ci moom la, dana ko yeggee wax bu ci nekk fa mu jëm. Ni ma koy faral di waxee nag, ki jëfati jëf ji fekk na fi ay jëf bi République Sénégal taxawee ba léegi. Yàlla dogal président Senghor jaar fi, Abdou Diouf jaar fi, président Abdoulaye Wade jaar fi. Taxawaay ak jëfi président Macky Sall ci Touba, wax dëgg Yàlla, buñ doon xool jëf yu ñuy dajale di wutal jëf ndey wala baay wala kilifa, jëfam mooy kilifa jëf yi fi mos a jaar yépp. Kon sëriñ bi, ñoo ngi sàkku ci kiy jëf-jëf jii, kiy taxaw taxawaay bu rafet bii ci wetu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Cheikhul Khadim, ngeen ñaanalal na ko bu baax, sunu boroom defal ko tawfeex, defal ko sutura ba réewum Sénégal mii mu yor te ay yéeneem mooy fu mu toll bu ëllëgee mu wut feneen fu mu ko yóbbu.
Li ñu indi tey mooy ñëw tàmbali liggéey yoon wii jógee ci yoonu Jannatul Mahwa ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, loolu moo ñu fi indi. Ñu ñëw waxtaan ceeg xalifa bi, dem ba Jurbel fekk ko fa, waxtaan ceeg moom, mu jox ñu kiyam bénédiction, jox ñu avalam, ñu ànd boole ñook ay nit ñu ñëw seetsi ko. Biñ fi njëkkee ñëw it, dañoo ànd ak entreprise bi nga xam ne moo war a def liggéey bi, muy CRBC. Ñoom lañu àndal nii, ñu ngi nii toog. Firnde bi rek mooy pour wane ne président de la République mi ñu fi yabal à travers suñu ministre Mansour Faye, jaarle ko ci suñu directeur général muy Ibrahima Ndiaye, daf ñoo tànnloo entreprise bi gën a mag ci àdduna. Ba ma koy wax, ñu bari fii toog xam nañ ko. Entreprise bi gën a mag ci àdduna mooy CRBC. Àdduna laa wax nag. Mu jëlaat entreprise boobu dénk ko liggéey bi. Entreprise boobu tey, boo nee CRBC, boo dawee jaar ci Ila Touba, di nga xam kuy CRBC. Entreprise boobu defar Ila Touba, ñi ciy jaar gis nañ ko. Ñooñu ñoo war a def liggéey bii tey. Pare nañ nag, ñoom pare nañu, parce que ñëwuñu pour teg xeer dem, déedéet, dañoo ñëw pour tàmbali. Waaw, tàmbali moo ñu tax a ñëw, moo tax ñu ñëw ànd ak ñoom, ñu indi seen matériel. Natt bii nga xam ne lépp looy def ci mbàddu tabax, lépp loo mën a tabax, da ngay natt ba pare. Natt boobu ñoom tàmbali nañ ko. Ànd nañu ak sëñ Daam aussi, mu wan leen yéene bi ak li xalif bi am pour fii. Mën naa cee citer quelque rek, mooy parking fii ci buntu kër sëñ bi, ñu aménagé ko, jël tali bi aussi yóbbu ko ba ci marché Umul Xuraa. Ndax keroog bi ñu fa ànd ak Ibrahima Ndiaye, bi mu ñëwee, bi mu xoolee ba ci ginnaaw, daf ne non, du yem fii, nañ jéem ko continuer. Te loolu tamit, bu soobee Yàlla, loolu la ñuy def. Bu loolu weesoo aussi, sëñ bi, dama lay wax rek, profité ci loolu ne lii nii ñu ñëw fii pour def ko, du loolu rek la ñuy def Touba. Bu soobee Yàlla moo ñu indi, ndax Yàlla dafa def président Macky Sall dafa annoncé 31 décembre ne day def 2500 kilomètres de route ci cadre PSD. PSD nag financement la boo xam ne moo ko jëlali boppam Angleterre, indi ko, laalewul ak lenn ak kenn ak dara. Maanaam tali yi ñuy wax fii ne dañ koy liggéey, financement bi bouclé nañ ko ba pare, xaaruñu trésor, xaaruñu kenn. Loolu aussi mët naa leeral pour wan nit ñi ne buñ ko tàmbalee yeggale ko dina yomb, incha Allah. Te loolu tam ñu ngi ciy xaar seeni ñaan bu baax. Bu loolu weesoo aussi, talib Tindoodi bii ñu jóge ci la bokk, talib Daaru Karim ci la bokk, pencum sëñ Afe ci la bokk, pencu Daaru Rahman, Daaru Marnaan di mooy ci la bokk. Marché Ocass gis ngeen ne tàmbali nañ ko. Daaru Salaam mooy boo jógee Daaru Salaam Mbàkke jëm Touba ci la bokk, ak boo jëwee ba ci autoroute bi Boo leen seetloo màggalu Touba, bu ñëpp ñëwandoor yegg seen ndoor ci péage u Ngaabu day xat. Léegi ci suñu waxtaan ak Cheikh Bass Abdou Khadre ak waa Touba, ñu ne nañ ibbi yoon woo xam ne boo yegsee ba ci Ngaabu day mën a continuer dem EDK Mbacké. Mu doon boo yegsee foofu nga am ñetti yoon yoo mën a génne autoroute bi, nga jàdd jëm Ngaabu, jàdd jëm Janatu Mawa, wala nga continuer jëm Mbacké ci EDK bi. Boobu aussi ci PSD bi la bokk, dañ koy tàmbali liggéey. Boobu aussi beneen entreprise a koy def bu bokkul ak bii toog fii. Waaw, lii ma cité aussi du benn entreprise rek mooy def lépp, déedéet. Henan Chine ci la bokk, Jean Lefebvre ci la bokk. Donc entreprise yu bëri, au moins ñett wala ñeenti entreprise lañ ñëw Touba pour tàmbali defalandoor liggéey yooyu. Donc du benn entreprise buy capp fi capp fi, déedéet. Loolu aussi bëgg naa mu leer ci ñëpp.
Ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ci turu jëwriñu Cheikh Fall ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Yàlla ko suñu borom yàggal te wéral ko. Di jottali ay cantam ak i ngërëmam mu jëm jëkk ci njabootu sëriñ Touba gi fi teew. Sëriñ bi di leen nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kattanal leen te bàyyi leen fi ba yitte ji ngeen am wala yéene ji ngeen am ci liggéeyal ko seen maam ji baax ja ci ginnaaw sangam bi Cheikh Modou Mountakha, sama borom kattanal leen ba ngeen mane ko nu kawe seen njort. Nuyoo boobu nag da ngeen a teew, waaye Cheikh Modou Mountakha si moom rekk la jëm, muy jëwriñam jooju nga xam ne mooy yaakaaram, di kilifaam, di ak bëggam, nga xam ne amul lenn lu muy sakku sedd na lu dul bëgguk sëriñ Mountakha. Sëriñ bi ne mi ngi koy nuyu te di ko siyaare, di ko jottali it nuyoo njabootuk Cheikh Fall gépp nga xam ne ñoom la jaboote te ñoom ñëpp ñu teew fii fi kanamam. Sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootuk boppam gi di njabootuk maam Cheikh Fall gépp. Mi ngi siy jiital sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii toog di jëwriñam, nga xam ne ba mu amee ndigal lii dafa daldi yónnee si moom, jox ko ndigalul mu ñëw taxawu bis bi, taxawal ko fi. Nga xam ne fu sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng teew mel na ne sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend ma nga fa. Waaye mu am geneen tawféex muy njabootuk Cheikh Fall gépp a ngi nii toog, ni ko sëriñ maam Cheikh doon lime, li dale si kër maam Saliou Fall, jaar kër Cheikh Modou Moussa Fall mi njëkk a wutu Cheikh Ibra, ba si kër maam Ngunda Fall mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Fall. Njabootuk Cheikh Fall gépp a ngi nii toog si ndigalul sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbend. Ndax ñoom kat danoo jaayanteeg sëriñ bi, waaye danoo jàpp sëriñ bi, danoo fonk sëriñ bi. Sëriñ bi di wax saa su ne ne yan bii tege ci kawam bu woyefee rek mooy njabootuk boppam gii ñoo ko taawul ba ak siwul si moom. Sëriñ bi di seere njabootuk sëñ Tuubaa gii teew ne njabootam gii di njabootuk Cheikh Fall jàpp nañ ko te jàppale nañ ko. Ndax mboolem ndigal lu fi jaar ba muy egsi si ndigal lii nu teew, ndigal lu fi jaar rek, lu fi egsi rek ànd naag njabootuk Cheikh Fall gii ñu def ko ba mu mel na ko sëriñ Mountakha bëggee. Kon sëriñ bi ne mi ngi seere mbooloo mi ak cant goo xam ne mi ngi koy sant njabootuk boppam di njabootuk Cheikh Fall, te di leen ñaanal sama borom kattanal leen te wéral leen te jox leen xéewal yoo xam ne nu nu bëgg a jekkoo liggéey bi dañ ko ne jekkoo barkeb maam Cheikh Fall. Li sëriñ bi bëgg si ñoom lépp nag mu am ko, waaye ñoom it liñ bëgg sëriñ bi lépp nu am ko. Sëriñ baa ngi leen koy seereel, di ko seereel njaboot gii teew. Sëriñ bi wax na ne mi ngi sant taalibe yi fu nu mën a nekk rek, nee na mi ngi leen di sant, ndax kenn ku ne sa jaayante sa digg ak moom ba nga sukkee ni jébbal naa la sama bopp, wala ngay dund ak taalibe foo ko mën a defee rek, ba nga jógee wax ja nga wax da nga koo daldi jëmmal si ay jëf, mooy di déglu ndigalu sëriñ bi te di ko jëfe te bañ di jaar si lenn loo xam ne wuute na ak loolee. Waxtu wu ne taalibe yi ñu ngi déglu ndigal sëriñ bi di ko jëfe, te kenn ku teewlu liggéeyub Cheikh Ibra Fall xam na ni njabootuk Cheikh Ibra Fall gi de liñ naan tànki kanam la am, waaye amul tànki ginnaaw. Ndax liggéey bi bu nu ko seetloo fa ko jëwriñam ja di magam ja bàyyi woon di sëriñ Cheikh Fall jëmb, moom de liggéeyal nañ ko ko ba tegal ko ko foo xam ne bi mu ñëwee dafa dale rek jëm sa kanam. Waaye loolu da ko ànd ak taalibe yi nga xam ne lépp lu fi sotti rek ñoom ñoo ko sottal. Bu nu waxee taalibe yi nag ñëpp a ngi si biir. Nun ñi nga xam ne sunu yaakaar dara génnu si Cheikh Ibrahima Fall, ñun ñëpp ñu ngi si biir. Kenn ku ne na si gis boppam, xam ne kenn ku ne jàpp ga nga jàpp bokk na si li nga xam ne Li sëriñ bi bëgg mu loola mooy tax loola am. Kenn ku ne jàpp ni fa nga jàpp waroo yolomal, waroo bàyyi, ndax dangaa jàpp si fu am njariñ foo xam ne dafa bokk si li nga xam ne mooy jëme liggéeyu sëriñ bi kanam. Te Cheikh Modou Mountakha am mbégte si njabootu Cheikh Ibra Fall wala si taalibe yi, loolu rek mooy li ñuy jariñ àddina, mooy li ñuy jariñ àllaaxira, ndax loolu lañ diggee ak moom. Jox ko sunu bopp àddina ak àllaaxira te Yàlla rek a tax. Cheikh Ibra Fall nag lim nu faggul indil nu ko fi weesuwut bëgg sëriñ bi ak liggéeyal ko rek te Yàlla tax. Loolu lañ diggee ak moom. Cheikh Ibra Fall boog loolu la diggee ak moom. Te kuy jàng ak taalibe rek ci Cheikh Ibra Fall nga koy jànge. Bëgg sëriñ bi ba yemale woo ko dara, def ko na Cheikh Ibra Fall defoon sëñ Touba. Da koo bëggoon ba dane ko woon féeteel ak Yàlla rek, yow mi ko xam man ma féete ak yow. Sëñ Touba na mu féetee woon sunu borom, kenn ku ne xam na ni sas wa dara boyu si, waaye Cheikh Ibra Fall fa mu féete woon sëñ Touba, kenn ku ne xam ne matal na ko. Loolu moo jur lii tey. Kilifa yii toog si kaw, ñu toog fi suuf di déglu seeni ndigal, te ndigal lu rot ñu jëfe ko. Foofii la sëriñ Amdi Fall ne. Sëriñ bi nag dafa waxoon ne moom amul ak bëgg si àdduna lu dul luy tax mu jekku ndigalu sëñ Touba rek mooy ak bëggam. Sëriñ Amdi Fall nee na amul genn bëgg, moom jekku ndigalu sëriñ bi rek mooy ak bëggam, soxlawul leneen. Keroog ba nga xam ne ndaw yi ñëw nañ fi bàyyi ko si njiitu réew mi, ñëw di tàmbali seen liggéey bii ñuy tàmbali, ñëw si sëriñ bi sakku ñaan si moom. Sëriñ bi daf maa wax ne ma nee leen moom de maa ngi koy sant, maa ngi koy gërëm, ndax sama xarita day ñëw fi man, day diisoog man, waaye man de sama bëgg weesuwut lépp lu sëñ Muntaxa bëgg rek ma mën koo def, lu ma digal rek ma mën koo def. Liggéey bii nag ñuy taxaw tey jii nga xam ne moo nu fi dajale, bokk na si luy yombal sëriñ Amdi Fall ndigal lii nga xam ne moom la bëgg a jëfal Cheikh Modou Mountakha. Ndax liggéey bii dafa doon yéene joo xam ne dafa mottaliku, muy yéene joo xam ne sëriñ Modou Aminta Fall jàmbaar ja da koo amoon, ndax ci moom jëmmam ji la Cheikh Abdoulaye Mbacké jaarale woon bërëb bii teg ko ci loxoom, mu saytu ko ba mu mel nii mu mel. Dikk fii ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi defar fi kër Cheikh Ibra Fall gii nga xam ne képp ku fi dugg da nga xam ne lii méngoo naag lu Cheikh Ibra Fall moom. Ba noppi daal di fi teg yoon woo xam ne képp ku fi toog di jëmmi Cheikh Ibra Fall, kër gi sa moomeel la, yaa ko yilif te kenn du ko werante ak yow. Loolu ndono la lu nu fi Cheikh Ibra Fall bàyyil. Waaye Cheikh Modou Aminta Fall dafa njëkk a wuutu Cheikh Ibra si sët, daal di indi nag loo xam ne lu mel ne la sëñ Fallu daa wax ni man maam rekk laa, waaye bàyyee ngi ñëw. Waaye bi sëriñ Modou Aminta Fall ñëwee, dafa jëlaat yoon wi tegaat ko foo xamante ni fii kenn ku Baye Fall kuy wuyoo Cheikh Ibrahima Fall da nga xam ni yow benn yitte dong wala wenn yoon képp nga am, muy bëgg sëriñ bi ak di ko liggéeyal rek, di déglu ndigal te bañ a jaar si lenn lu muy tere. Waxtu wu ndigal rotee rek nga jëfe ko ni ko sëriñ bi diglee. Kon yéene jooju yi tey jii moom ngeen ñëw tey di ko mottalil sëriñ Modou Aminta Fall. Waaye bi sëñ Modou Aminta Fall laqoo si suñuy bët te rakkam ju baax ja wuutu ko muy sëriñ Cheikh Fall jëmb, Yàlla sama borom dolli seeni leer, moom it yéene ju toll ne joojee sëriñ Modou Falilou Fall amoon, yéene joojee rek la am wala ju ko ëpp. Yaakaar naa liggéey lii nu fi boole tey dox na si ay jéego ba tey ngir mu am, ndax lépp bëgg a ñoŋal liggéey bu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ak bëgg a jekku ndigal yi nga xam ne mooy jógee kër sëñ Touba di tabbi kër Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla sunu borom nag mottalee yéene jooju ci seen rakk ju baax jii fi ne, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, muy sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda. Si kaw nag bëgg gu mu bëgg yoon wii ak doon gu mu doon Cheikh Ibra Fall ak tege gu mu tege si yoon woo xam ne wuutewul ak la Cheikh Ibra Fall bëggoon ku ko fi toogal mel noonee, te mu ànd ko nag njaboot gii nga xam ne bu yëkkatee loxoom rek ñëpp fekk si ko. Kon yéene jooju moom mi nga xam ne mooy président de la République di chef de l'État di Macky Sall, bu fekkee Yàlla sunu borom dogal na mu am taw feexu mottalil ñooñee ñëpp seen yéene, waaye liggéeyal Cheikh Ibra Fall lu toll nii, te ku liggéeyal Cheikh Ibra Fall sëñ Touba nga liggéeyal, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal. Nee na mi ngi koy sant, mi ngi koy gërëm, mi ngi koy ñaanal. Lii de moo ma ko wax si biirum néegam. Nee leen maa ngi koy sant, maa ngi sant président, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy ñaanal. Yàlla na sama borom nangu ñaan ya, ñun ñëpp ñu tàbbi si biir cant yooyu ak ngërëm yi. Waaye keroog ba nu ñëwee, Yàlla dogal mu bi ñu jógee fii, monsieur le ministre Moussa Samba Sy, ñu ngi koy sant, ndax keroog bi ñu ñëwee fi sëriñ bi, ba sëriñ bi wax ma ne ma fàttalil yoon wii kat ne maa ngi sàkkuwaat nu defar ko. Ba nu génnee moom dafa daldi jokkoo directement ak ñoom. Kon moom am na si ab taxawaay.
Sa ëllëg sa Yàlla dogal ñu yebal si fi ab délégation muy Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy directeur AGEROUTE, ànd ak Serigne Xultu Ndiaye mii doon wax léegi, nga xam ne liggéey bii bu sottee mooma, ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tànnoon muy entreprise chinoise yi nga xam ne ñoo war a réaliser travaux yi, ngir bëgg a xamal sëriñ bi ne ko ñoom jot nañ ndigalul liggéey bu nu amoon feneen nan ko bàyyi te ñëw def lii nga xam ne mooy bëggug Cheikh Ibra Fall bi. Loolu lañ wax sëriñ bi de bañ ñëwee. Ibrahima Ndiaye, directeur AGEROUTE, bi ñu àndee maak moom ñu ñëw visiter jaar fii ba mu àgg, dane ma dañuy dem ci sëriñ bi, ma ànd ak ñoom ñu jiitle ba njaareem ñu egg ci sëriñ bi. Ba nu eggee dafa wax sëriñ bi ne ko président de la république moo ma yebal directement ci yow, nee na ma liggéey bu ma jàppoon di ko liggéey naa ko bàyyi te ñëw defaral la yoon wii ba mu àgg, ma soog a dellu sa liggéey boobee. Loola sëriñ bi bëgg si lool, sant si lool. Loolee moo waxoon sëriñ bi nag, jëf ji moo ko mandargaal, ndax booba ay wax rekk la, waaye jëf jaa ngi nii nag moo ko mandargaal. Keroog nag la ma booleeg sëriñ Xultu Njaay mii ne ma yaag moom ngeen ànd ngeen toppatoo saytu loolu. Daal ne ma nag na nga ma demal si mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gi, kenn ku ne na nga ko xamal ne ko lii de président de la république wax na ma ko te bëgg na koo def. Keroog la sàkku ne ma na nga leen xamal ne bis alxames nañ fi daje ñu teg xeer wi tàmbali ko, te bu nu ko tàmbalee dana àgg. Booba am na ñu teew si ak njabootam. Ma ñëw yoon woowee laa jaar ñëw si jëwriñam ji wax ko ko ba noppi soo ko jàll si ñi nga xam ne ñëpp nag ay jëwriñam lam te ànd ak moom liggéeyu Cheikh Ibra Fall bi. Tey jii ñu daje fii, Serigne Cheikh Abdou Mbacké Gaynde Fatma teew nii, Serigne Galas Kaltoom teew, Serigne Ousmane Mbacké Gaynde Fatma teew, teewal fi Cheikh Modou Mountakha ak Serigne Bassirou Mbacké muy sama Abdou Khadre. Ndax moom démb dafa yendu si CRD jotaay bu yàgg, moo tax ba tey jii xañ na aw yaramam may ko mu teew, waaye moom moo woo, moo wax sëriñ bi ne ko ñoom danoo woo sëriñ bi barki démb ne ko sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre mooy teew def si lool yi, waaye ba tey jii bi mu xëyee aw yaramam nanguwut, moo tax mu yebal ci sëriñ Ousmane mu teewal ko si jataay bi. Yaakaar naa keroog ba ñuy ñëw sëriñ Cheikh Mbacké mii ñoo ànd ak sëriñ Galas Kaltoom, li nu wax lépp ci seen kanam lañ ko wax, ñoo fa yëkkati kàddu sëriñ bi tontu leen. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi jottali ay cantam, mi ngi jottali ay ngërëmam, mi ngi jottali ak ñaanam. Lii nga xam ne da ngeen koo def ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall, defal ko Cheikh Ibrahima Fall, defal ko taalibe yëpp, Yàlla sa borom fay leen ci aw yiw lu kawee njort, lépp lu ngeen soxla di ko yittewoo di ko sakku, Yàlla sa borom jàppandal leen ko ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ moom it yabal na fi directeur OFOR. Directeur OFOR bi mu ñëwee fekk boobu ndox xelli wut ci Baye Fall gi. Sëriñ bi waxoon na ma, ma wax ko, ma wax leen ko sa suba ga lanu yebal si ñoo xam ne dañoo indi benn machine, fekk machine bi woon ci forage Umul Xuraa bi dafa grillé, ñu jënd benn machine indi monté ko. Léegi Yàlla dogal ndox maa ngi xelli, waaye dafa see bokk. Mu wax ne ma moom directeur OFOR ne ma am na kilomètre boo xam ne si ay tiwo président war na nañ ko fi andi ngir ñu dugal ko si bërëb yi nga xam ne ndox mi dafaa eggul wala ndox mi dafaa xaw a des. Loola léegi la ma sëriñ Galas mii di wax ne ma danañ ko taxawu, te bu nu ñëwee danañ jokkoo ñi ñu war a jokkool ngir ñu taxaw loolu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal, di ñaan lii nu tàmbali Yàlla na suñu borom àggale ko. Ki ngeen ko defal nag am na pay, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ki ñu ko defal am na pay de, kooku kenn du ko décider. Cheikh Ibrahima Fall dafa wax ne ku ma defal loo man ma defal la loo munut, ku ma defal loo munut ma defal la loola jomb, te def li nga man nag ngóor a néew si. Kon nag sëriñ baa ngi sant ñëpp. Ñi ngi jottali ndigal loo xam ne sëriñ bi moo ko am war koo jottali, ndax yaakaar naa loolu dama siy laaj ndigal li dolli ko ci waxtaan wi. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo ko moom. Waaw, sëriñ Cheikh Assou Ndiaye dafa wax ne sëriñ Galas nee na làmp yi bu ngeen jógee di ngeen ko gis, lampadaire yi bërëb bi dafa xaw a lëndëm lool, xam naa loolu di ngeen ko gis. Ah, man nag dama dul jottali benn doléance ndax sëriñ bi santuma loolu, ñoom loolu ñoom ñoo ko sañ. Sëriñ bi moom dafa waxoon ne lépp luy tax mu jekku ndigalu Sëriñ Tuubaa rek loolu mooy ak bëggam. Loola nag lépp ngi si biir, ndax fii njabootu Cheikh Fall dong nga fi dëkk. Tey jii bu nuy faju dañuy dem ba hôpital Ndiaye wala ñu dem ba Jannatu, diggante bu sori la. Bërëb yu bari boo fa demee da nga seet mbaar mu rëy wala yu infrastructure yu bari yoo xam ne jaaru na fa, waaye sëriñ bi moom du sakku du ñaxtu.
Moom li war la mooy sëriñ bi jox ko ndigal mu jëfe ko rek. Loolu la ma sëriñ bi santoon ma wax ko. Li si dolli ko nag sëriñ bi. Cheikh Ndiaye Mbengue dafa wax ni sëriñ Amdi Fall dafa jot ndigal ci Cheikh Modou Mountakha, mu ne altine incha allahu muy bisub Zikrullah, ndax bisub xasida yi sëriñ Mountakha dafa sakkaat ci biir bis bi bisub Zikrullah, lu mel ne lam def loo woon sëriñ bi muy 24 heures yi sikkar ya. Xam naa si yeneen anam nag la koy defloo sëriñ bi, ndax am na ay ndaw yu dem tey jii sa Cheikh Abdou Latif, sëñ Cheikh Abdou Latif, ngir mu wax leen fa nu koy defee ak nanu koy defee. Waaye ndigal li daal mooy egsi na, mooy nu waajal altine incha allahu Baye Fall yëpp, kuréelu Zikrullah yi, sëriñ maam Cheikh Fall moom sëriñ Assane ak kuréelu Zikrullah yi, ñoom ñëpp ñu waaj xam ne altine incha allahu ndigal loolu danañ sa dem. Xam naa bu nu waxee waxtu wi ak fu ñu koy defee, danañ demaat ci presse bi leeral ko ba ñëpp yëg ko. Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbengue ngeen wax ni dimanche incha allahu jii ñu dëgmal moom la sëriñ bi joxe woon ndigal ñu tàmbaliwaat liggéey bee sa Mbakke, muy liggéey Mbakke bee, ndax sëriñ bi ak bëggam mooy mu bañ a taxaw. Tabaski gee taxoon mu yolomal murid yi, waaye sëriñ bi nee na dimanche incha allahu na murid yëpp fanoo loolu te yóbbaale ko. Ku ñu dajal wax ko ko dimanche incha allahu la ko sëriñ bi di tàmbaliwaat. Kon yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm, te lu nu ci sëriñ bi bëggal lépp nañ ko am. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi ne ñu ngi sant yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant sëriñ Touba.
Di wax jaarama moom Cheikh.
Di wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall.
Di siyaare mbokk yi ñu fa fekk yëpp.
Di siyaare mbokk yi ñu fi fekk yëpp.
Di yóbbante nuyoo bu sell sell.
Di yóbbante nuyoo bu sell sell.
Jëmale ko ci xalif général des Baye Fall, sëriñ Amdi.
Jëmale ko ci sëriñ Amdi Fall di jëwriñu maam Cheikh Fall, xalif général des Baye Fall.
Di wax mbokk yi rek ne leen.
Di wax mbokk yi rek ne leen.
Dañ fee teew ci ndigalu sëriñ Bass.
Dañu fee teew ci ndigalul sëriñ Bassirou Fall, sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadir.
Moom sëriñ Abdou Khadir, mu jëlee ndigal ci sëriñ Muntaxa.
Mu jëlee ndigal ci sëriñ Modou Mountakha.
Mu wax ne naa ko teewal ci bis bi, ci événement bii.
Mu wax ne na ko teewal ci bis bi, ci événement bii.
Ndax moo amoon yéene ñëw comme ni nga ko waxee woon rek.
Ndax moo amoon yéene ñëw comme ni ñu ko waxee rek.
Yaram wu diis moo ko tee ñëw.
Yaram mu diis moo ko teree ñëw.
Mu ne naa ko ñëw teewal ko fi.
Mu ne mu ñëw teewal ko fi.
Ñu am ci mbégte lool.
Mu am ci mbégte lool moom Serigne Ousmane.
Ndax lépp lu nga xam ne daa jëm ci Cheikh Ibra rek.
Ndax lépp loo xam ne dafa jëm ci Cheikh Ibra.
Buñ ma ci yebalee man dama ciy bég.
Buñ ma ci yabalee moom nee na da ciy bég.
Loola it li ko waral.
Loolee it li ko waral.
Lu yomb xam la.
Lu yomb a xam la.
Ndax Sëriñ Tuubaa da koo sédd bu yàgg.
Ndax Serigne Touba da koo sédd bu yàgg.
Ñu jàppi ne lépp lu ñuy séddale di ko sédd Sëriñ Tuubaa rek, war sëñ Cheikh Ibra da caa war a am, da caa amub cër.
Jàpp ne lépp lu ñuy séddalee di ko séddalee Serigne Touba rek, Cheikh Ibra Fall war na sa amub cër.
Lii nag.
Nee na lii nag.
Doon lu rafet.
Doon lu rafet.
Di cër bu am njariñ.
Di cër bu am njariñ.
Ndax dana soqali aw askan.
Ndax dana soqali aw askan.
Dana neexalit ab dëkkin.
Dana neexalit ak dëkkiin.
Mu mel ne dem beeg dikk bi.
Mu mel ne dem bi ak dikk bi.
Jàppandal ko.
Jàppandal ko.
Dana yokk koomum réew.
Dana yokk koomum réew.
Loolu nag muy mel ne sunu njariñ la ñun ñëpp.
Loolu mi ngi mel ne sunu njariñ la ñun ñëpp.
Kon nag bu fekkente ne président dafa am yëg gu toll noonu, xam ne yitte am na fi.
Kon bu fekkee ni président dafa am yëg gu toll noonu, xam ne yitte am na fi.
Mu ñëw fas ko yéenee saafara.
Mu ñëw fas ko yéenee saafara.
Loolu na xam ne lislaam la ko defal.
Loola na xam ne lislaam la ko defal.
Te lu ñu defal lislaam rek, Sëñ Tuubaa lañ ko.
Te lu nu defal lislaam rek, Serigne Touba lañ ko defal.
Sëriñ Tuubaa nag lu mu am sédd na ci maam Cheikh.
Serigne Touba nag lépp lu mu am sédd na ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu noonu rek la demee, ñuy ñaan nag mu yaatu.
Ñu ñaan nag mu yaatu.
Ndax aw yoon ak li ngeen fi wax léegi muy luy leeral nit ñi.
Nee na aw yoon ak loo xam ne luy leeral nit ñi.
Ak fu ñu mën a fajoo.
Ak fu nu mën a fajoo.
Ak yu ni demee.
Ak yu ni demee.
Dafa munta ñàkk ci aw dëkk.
Dafa mënta ñàkk ci aw dëkkin.
Fu mbooloo nekk fu ne jaaru na fa.
Fu mbooloo nekk fu ne jaadu na fa.
Kon nag buñ ko defee fii.
Kon bu nu ko defee fii.
Manis naa rafet njort ni.
Manes naa rafet njort ni.
Leneen a ngi ñëw.
Leneen a ngi ñëw.
Ñu ngi koy tàllal loxo bu
Ñu ngi koy tàllal loxo bu baax.
Di ñaan lépp mat.
Di ñaan lépp mat.
Te xam ne lu jëm ci Serigne Touba rek.
Te xam ne lu jëm ci Serigne Touba rek.
War naa jëm ci Cheikh Ibrahima.
War naa jëm ci Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu la ñu amoon ci luñ ci wax.
Sëriñ bi nee na loolu lañ amoon ci luñ ciy wax.
Xam naa nag kàddu yi du gudd.
Nee na xam na ni kàddu yi du gudd.
Du jub.
Du Du jub kay Mbàkke.
Du jub. Du jub nañ ko bëggee.
Jub na lool Mbàkke.
Waaye ndax dañ koo tàmmut.
Ne sëriñ bi nee da koo tàmmut.
Dañ koo tàmmut.
Dañ koo tàmmut.
Loolu rek la.
Nee loolu rek la.
Waaye lu ci dëngit.
Waaye sëriñ bi nee lu si dëngit.
Nañ xam ne ci man mii koy wax la.
Ne ñu xam ne si sëñ bi la rek.
Waaye du ci sëñ
Waaye du sëriñ Bas mu jógee.
Loolu rek laa ci amoon.
Nee na loolu rek la si am lu muy wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha